عليه صلاة الله ثم سلامه، إذا مت في الفردوس نلت مقيلا. جمعت وجودا هيبة وجلالا.
Alhamdulillah, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Xambe Rap Music TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, dellu siwaat day ak yéen seen tafsir Alquran ni ñu ko baaxoo di ko def ci wànnu koor gi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass ci Dakar Kër Mbay Fall. Ñu ngi toll woon ci boppu saaru Lan'am. Incha Allah, ku ko bëgg a suivre na daw abonné ci page bi, di ko partager, di ko like. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ci ñëpp te nangu ñu suñuy koor, incha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تعطي لنا بظفره. Wa ma taatihim, ñun de dikkaluñ leen, yéen waa Makka, min ayatin, ci kawtéef, min ayaati rabbihim, ci kawtéefi borom seen, ci Alquran. Ñun luñ leen indil ci ay kéemtaan ak i kawtéef ci Alquran, illa kaanu, ndara ngeen nekk mu'ridiina, ngeen di way dëddu, anha, du walis loola de. Luñ leen indil rek ci ay kawtéef, lu leen yonentu wan rek ci xottu weer week ci def lu ne pour ngeen gëm Yàlla ak ci Alquran, ci lépp, ci fasaaxatoom ak ci balaaxatoom ak ci jotam ak lépp, terewul yéen tamit yéen a ngi dëddu de wane ginnaaw rek, yemu leen ca. Faqad kazzabu, wallaahi dëgg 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 nar ngeen, bil xaqi, ci dëgg, fen loon ngeen Alquran. Lamma jaahum, waxtu ba dikkaleef neen ba Alquran dikkee ci yéen de, ngeen weddu ko, xematuñ si ngeen di fen loo Alquran de. Buur mu ne fa sawfa yaatihim, xal si naa dikkal leen, anbaaw, xibaar yi mujj, ay xibaar maakaanu lañ nekkoon, yastahzi'uuna, di ko yëjji bii ci moom de. Bés dana ñëw ñi taaj leen yéen ñëpp, te itam la leen doon nekk di ko yëjjee Alquran de, bés boobu dana ñëw ñu fàttali leen ko de. Te su boobaa di ngeen réccu te fekk jëf wees na de. Alam yaraw, xanaa gisu leen yéen waa Makka, xanaa doxu leen tukki jëm Sham, wala ngeen dem sax fu gën a sori ci àddina bi ngeen dox xool. Kam ahlaknaa, bari na ñu ñu halak, min qablihim, ca njëkk, min qarnin, ci ay xeet de, ci ay xeet yu jiitu woon yoo xam ne Yàlla halak na leen. Lu tax nag lu ñu def leen loolu? Mun a makkat naahum, ñun da jàppandal lañ leen woon, joxoon nañ leen fil ard, ci suuf, ci am kàttan, ñu yor nekk buur ak suuf ak wërsëg gi nekk ci suuf yëpp, ñu yaatalal leen ko. Yàlla joxoon leen loolu. Maa lam nu makkin, loo xam ne musuñ koo jàppandal kenn, musuñ koo jox kenn, lakum, ñeel leen, dañu jox leen ko de. Xoolal ñi nga xam ne Yàlla xalagoon nañ leen, Yàlla xalag na leen ci njëkk ña, te Yàlla daf leen a joxoon mboolem xeetu ressource àddina yëpp, ñu ji ñu nekk buur ak suuf, mboolem wërsëg àddina bi yëpp ñu moom ko, jox leen lépp loo xam ne dañ koy soxloo, dañ koy aajoo ci am-am, ci xam-xam, ci mën-mën, ci kàttan, ci dund, ci lépp. Terewul itam ñoom ñu weddi Yàlla de. Xool leen seen jeex, xoolal jeexitalu ñooñu naka la leen Yàlla alagee. Wa arsalnaa, te ñu wàccee, asamaa, asamaan, ñu wàccee leen ci asamaan ak taw, ñu ne leen taw, alayhim, ci ñoom, midraaran, muy aji toftaloo de. Yàlla defal leen taw moo xam ne itam day dotteeku rek, du arrêté. Yooyu yëpp Yàlla defal leen ko. Wa jaal naa, te ñu def, alanhaara, sewnde yi, ñu defal leen dex yi itam, dex yi yëpp tajri, muy dox, min taxtihim, ci suufam, ci sa fa ngeen dëkkee yéen ñëpp. Ngeen am ay dex yoo xam ne lu ngeen soxla rek mën ngeen ko faa bay, lu ngeen bëgg rek mën ngeen ko faa def. Waaye loolu yëpp terewul itam buur mu ne fa ahlaknaahum, ñu xalak leen, bi zunubihim, si sabaru bàkkaar seen, ci ay fenloo seeni yonantu ak weddi leen, yematuñ ca itam ñi ray leen de. Wa ansha'naa, tañ def, min ba'dihim, ci seen ginnaaw, gannaaw bi ñu leen alagee, qarnan, ay xeet itam, aaxarina, ñeneen de. Yàlla itam ba bi ma alagee ñooñu rek, Yàlla defaat yeneen xeet itam ñu ñëwaat de, ñu wuutu ñooñu de. Mu ne walaw nazalnaa, doonte wàccee nañu, alayka, ci yow, kitaaban, téere boo xam ne dañ koy bind, fii qirtaasin, ci kayit, fa lamasuhu, te laal ko, bi aydihim, seen loxo, ba nga xam ne ñoom yóbbu Yàlla defoon téere boo xam dafay wàcc directement rek, ñu bind ko ci téere bañ mën koo téye, du tere itam danañ weddi Yàlla de.
La qaala, kon tey dana mu wax, alladina ñaaña kafaru, weddi nañu, inna haza, nekk téere bii nii, bu fekkoon Yàlla def na loola, ñuy wax naan inna haza, nekk li la day, illa sihrun, dara njabar la, mubiinun, bu bir de, lii daal njabar la rek, waaye du loolu mën a nekk rek. Wa qaalu, te ñu wax ñoom yéefari, lawlaa unzila, du taxoon wàcceefuñu alayhim ci ñoom, ci Muhammad, lu tax wàcceewuñu ci Muhammad malaaka, yónneewuñ malaaka boo xam ne dana ko dëggal, mu wane la yonent Yàlla Muhammad mii li muy woote dëgg la. Lu tax Yàlla ma wàcceewul malaaka boo xam ne dina wax ne li Muhammad di woote dëgg la de? Buur mu ne, walaw anzalna, donte wàccee nañu malakan malaaka, la qudiya, kon tey ñu yëkkati Yàlla mburu mbir ma. Su fekkoon dañoo wàccee malaaka, su ngeen ko moyee rek, kon keroog boobu la leen Yàlla di xalak de. Summa laa yanzuruuna, topp du ngeen gis sax li ngeen def de, ndax bu malaaka dikkee rek, su boobaa itam, bu ngeen topp lim leen digal, bàyyiwu leen lim leen tere itam, xalkana ngeen ciy jëlee de. Yàlla daal di tontu, maanaam dañu doon wax ñi ne su fekkee ne Muhammad Yàlla yonentab Yàlla la, Yàllaa ko yónni, Yàlla na yebal malaaka boo xam ne mooy dëggal ne mooy yónni yonent Yàlla Muhammad de. Su fekkee ne nag yebalul malaaka boo xam ne mooy dëggal ne mooy yónni yonent Yàlla Muhammad, su boobaa itam nañ xam ne Muhammad mi li muy woote dara du ci dëgg de. Buur daal di tontu mu ne fekkoon na xebal naa malaaka mu wàcc ci yéen, kon su boobaa lu ngeen def ci mooy Yàlla rek, keroog ngeen fay jógee de, ne ngeen xalaku de. Te fekk sax du ngeen xam li ngeen def lan la de. Buur mu ne walaw ja'alnaahu, doonte def ne ñu malakan malaaka, su fekkoon ne dañuy yónni malaaka, la ja'alnaahu, kon tan danañu def ko rajulan mu di góor de. Duñ doon yónni malaaka ci yéen, yéen nit ñi, su boobaa danañ def malaaka bu mu nekk nit comme yéen de. Ndax su boobaa yéen attanu leen pour gis malaaka. Li ngeen attan nag mooy ngeen gis seen moroomu nit mu mën leen a waar. Waaye malaaka bu ngeen ko gisee rek, keroog ngeen weddi Yàlla, tubaab da ngeen xalaku de. Wala labasnaa, danañ ko mbubbal, danañ ko solal, alayhim, ci ñoom, maa yalbisuuna, la ngeen di sol de. Bu Yàlla fekkoon Yàlla dafay yónnee ay malaaka, su boobaa kon Yàlla itam la ngeen di sol rek loolu lay solal malaaka yi, def malaaka yi ñuy ay nit comme yéen, di sol li ngeen sol, di lekk li ngeen di lekk, di naan li ngeen naan, di tëdd fi ngeen di tëdd de. Waaye Yàlla deful loolu de. Mu ne wala qad istuhziya ba, wala qad istuhziya, wallaahi jëjji na, bi rusulin, ci ay yónnentu, ba min qablika, sa njëkk. Ban doomi aadama yi yàgg nañoo yëjji ay yonentu yoo xam ne Yàlla leen yónni woon ci jamono bu njëkk. Moo tax bu ñu wooyee naan malaaka yi nañ ne Yàlla yónni malaaka ci ñoom, ñoo dañuy wax lu leen neex rek. Waaye bu malaaka wàccoon ci ñoom itam, nuñ fen loo woon yonentee leen jiitoo, noonu la ñuy def de. Fa xaaqata tàbbi billadina ca ñaaña saxiru, yëjji nañ, reetaan nañ minum ci ñoom. Maakaanu lañ nekkoon yastahzi'uuna di ko wejji, yëjji bi ci ñoom, bi ci loolu de. Su boobaa nag Yàlla def leen di teg mbugal moo xam ne lañ sabab sañ nekkoon doon ka reetaan seen ak yonantu, doon xas seen ak yonantu, den doon toroxal seen ak yonantu, Yàlla def leen di fay loonu, yëjji leen, toroxal leen de. Buur mu ne qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, siiru, dox leen yéen nit ñi, fil ardin, ci suuf, summa nzuru, topp ngeen xool, kayfa kaana, naka la nekkee woon, aqibatul mukazzibina, mujj ak fenkat yere, ñi nga xam ne ñoo doon weddi seen ay yonantu, doon leen fenloo, di leen toroxal, di weddi seen ay yonantu. Xoolal ñooñu seen dox leen ci kaw suuf rek, ngeen xool li leen Yàlla alagee de. Xool leen loolu. Wallaahi, bu ngeen xoolee ni Yàlla def ni xawmu Luut, ni Yàlla def waa banu Israil, ni Yàlla def itam yenn it nasaaraay, sopp leen ay golo, sopp leen ay mbaam xuux, ni Yàlla def yeneen xeet yu ko jiitu woon yépp, bu ngeen leen xoolee, su boobaa da ngeen xam ne Yàlla li muy wax, lu yonent bi di wax, Yàllaa ko ko wax loo te dëgg la de, te ngeen xam ne yonent lu muy woote dëgg la de. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lima, ana kan lay ñeel, maa fi samaawaati, la nekk ci asamaan yi juróom-ñaar yépp, ana kan moo ko moom, wal ardi, ak suuf yi juróom-ñaar, ak li nekk ci suuf yépp itam, kan moo ko moom de? Soo leen laajoon itam ku moom asamaan ak suuf ak la ca nekk ci biir yépp, kan nga kan la yow, ñoom ñëpp danañ wax ne qul, tontul, qul, waxal ne lillaahi, ñeel na Yàlla de, amul beneen tontu lu Yàllaa ko moom de. Qadaa, farataal na, wat daganal na ala nafsihi, ci boppam, arrahmata, yërmande de. Yàlla daganal ci boppam itam, bind ci boppam yërmande ak ñewenti ci jëm ci booleem ku ko gëm de. Waaye la yajma'annakum, na xal seen leen a dajale yéen ñëpp, ilaa yawmil qiyaamati, jëm ci keroog pencam ma de, ngir mu fay leen. Laa rayba, déet sikki fii ca bés booba. Alladina, ña nga xam ne xasiru, perte nañ nag, anfusahum, bopp seen, ñi nga xam ne nag yàq nañ seen bopp, ñoom ñooy perte de. Fahum, ñoom, laa yuminuuna, gëmuñu Yàlla de.
Ñi nga xam ne nag ñoom seen dund yëpp dañoo topp seen bànneex bakkan rek, ëllëg yawmal qiyaama perte perte dañ cee jëlee de, te duñ gëm Yàlla de. Wala ñaal na ko moom buur maa sakana la nga xam ne dal na mu fi layli ci guddi wan nahaar ak bëccëg de. Yàlla moo moom lépp lu nekk ci biir guddi ak li nekk itam li nekk ci biir bëccëg de. Lépp lu dal ci guddi gi ak lépp lu dal ak lu dal ci bëccëg gi, moom moo ko moom de. Moom moo leen bind te moom moo leen moom de, ndax moom bind asamaan, moo bind suuf, te mboolem barab yooyu yëpp la ca nekk yëpp Yàllaa leen yilif de. Muy jamono, temps ak espace yëpp Yàllaa leen yilif de. Wa huwa, te moom buur, samiun aji dégg la mu seeni wax, alimun aji xam la mu seeni def, te bés dina ñëw mu fay leen ko de. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a xayrallaahi, ku duhumul Yàlla, attaxisu, ndax ngeen di jàpp waliyan mu muy seeni kilifa? Ndax da ngeen di jël Yàlla, ngeen di jël keneen ku dul Yàlla, ngeen def ko muy seen borom, ngeen di ko jaamu? Yàlla mi nga xam ne faatiri samawaati, moo fent asamaanu juróom-ñaar, wal ardi ak suufu juróom-ñaar, moom moo ko def. Wa huwa, moom buur, yut'imu, mooy wërsëgal, wala yut'amu, te itam moom wala yut'amu itam duñ ko wërsëgal dara de. Yàllaay wërsëgal jaam yi, waaye moom kenn mënu koo wërsëgal dara de. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inni naka man umirtu, digal naa, an akuna ba ma nekk, digaleef naa la, an akuna ba nga nekkat awwala man aslama, nga njëkk njëlbeen ak ñuy jébbalu de, ci topp li la Yàlla digal nga gëm ko de. Yow Muhammad, waxal nit ñi ne ndax dañuy jàpp, dañuy jël keneen def ko Yàlla ku dul Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan yi juróom-ñaar, moo bind suuf juróom-ñaar, Yàlla mi nga xam ne moo leen di wërsëgal kàttan, moo leen di wërsëgal wér, moo leen di wërsëgal dund, moo leen di wërsëgal lekk ak naan ak lu ngeen soxla yëpp seen mbiri àddina, ak lépp lu ngeen soxla itam seen mbiri àllaaxira, ndax moom moo leen cay orienté ba ngeen mën a xam fi ngeen teg seen tànk, mën koo topp, mën a def li mu leen digal, bàyyi itam li leen tere de. Kooku noonu def loolu, xam nga ne dëgg-dëgg kooku moo xeeyoo dëgg-dëgg ci jaamu de. Waxal ne yow Muhammad, man maa la digal ne na nga nekk njëkk koo, na nga nekk koo xam ne yaa njëkk a jébbalu ngir Yàlla. Yonentu daal di wax mu ne mu mun a waxal itam man du ma nekk wax wala takuna, te Yàlla bu nekk minal mushrikiina, te way bokkaale ya de. Te itam bul musa bokk ci ñuy bokkaale, di weddi Yàlla, di def leneen lu di wuuteeg loolu de. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inni naka man axaafu, dana ma ragal, in asaytu, suma mooy rabbi borom sama, suma mooy sama borom, maa ngi ragal azabun bugal, yow azaba yawmin, bugalam bés, azimun bu màgg de. Maa ngi ragal bés itam mu ñëw ma mooy sama borom, mbugal bu màgg di ma xaar ëllëg yowmal qiyaama de. Man yusrafu, ko soppi na mu nag anhum ci loolu yawma idin bésim keroog, ku fekkoon bu fekkee ne nag soppeeku na nag li lu jiitu loola, faqad rahimahu, yërëm na mu ko de, Yàlla namm na ci moom jàmm de. Koo xam ne dafa nekkoon ci njuum te toppoon bànneexu bakkanam, toppoon lu ko neex rek mu def, waaye bés ñëw nag mu bàyyi loola. Ba mu ko bàyyee nag, bi mu bàyyee loolu ba Yàlla nee na mu ne loolu Yàlla yërëm na ko. Wa zalika, loolu maanaam jugee ci lu bon jëm ci lu baax. Wa zalika, loolu la seen alfawzu moo di texe al mubinun bu biir de, loolu mooy texe bu màgg de. Maanaam doon def ay njuumte, nga dem ba xam ne yow li nga doon nekk dara baaxu ci, nga wëlbatiku génn ca ba set ca wecc, wëlbatiku jublu lu baax. Su boobaa loolu mooy texe dëgg de, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Wa in yamsaska Allaahu, wa in yamsaska, nem nat mosloo na la Allaahu Yàlla bi durin ci lor. Su fekkee ne Yàlla moom moo la teg ay lor, ni ki feebar, ni ki balaa, ni ki ñàkk, ni ki yooyu noonu yëpp, mu teg la ay lor yëpp. Fala kaashifa, déet ak aji huññi lahu ñeel ko illaa huwa ne moom de. Yàlla mi la ko teg rek moom moo la ko mën a teggel de. Yàlla bu la tegee ay lor ni ki feebar wala balaa wala ñàkk wala xeet yi lor yooyu, musiba yooyu yëpp nga am ko, amul dara ku ko mën a dindi, amul kenn ku ko mën a dindi ne la moom de. Wa in yamsaska, ne mosal na la bi xayrin ci yiw, ci jàmm, may la wér, may la koom, may la jàmm, may la lépp loo bëgg. Kooku itam kenn munta fexe ba loolu dañ ci yow de. Bu la Yàlla wërsëgalee, may la wér, may la kàttan, képp ku ko nar a fexe pour mu dañ ci yow, kooku day wax lu ko neex rek, waaye loolu du sotti de. Foofu moom buur qadirun aji àttan la mu ala kulli shay'in, ci lenn lu ne de. Yàlla moo àttan lépp te moom moo xam lu muy def de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na xale, benn xale, mu ne ko: Yow xale bi le, dinaa la jàngal ay baat. Ragalal Yàlla, Yàlla wattu la. Ragalal Yàlla, Nga bo soo ragalee Yàlla, Yàlla wattu la. Soo ragalee Yàlla itam, nga fekk nga da nga dajeeg moom, te itam dana la dimbale. Booy ñaan itam, ñaanal Yàlla. Sooy dimbandiku, dimbandikoon Yàlla. Xamal ne bu xeet bi yëpp dajoo woon pour jëriñ la ci dara, ci loo xam ne Yàlla dogalu ko woon pour mu jëriñ la, kon kenn du la mën a jëriñ de. Bu xeet bi yëpp dajaloo woon itam pour lor la ci dara, te Yàlla da waxut woon la lor googu dina tàbbi, su boobaa itam kenn mënu laa lor de. Xamal ne itam lépp lu la jot ci musiba, ci balaa bi, defuloo ko itam ngir toroxal la, waaye defuloo ko, def la ko teg rek ngir nattu la de. Xamal ne itam ndimbal du ñëw mukk lu dul muñ, muñ la àndal de. Ndimbal daal ci kaw muñ. Boo muñee daal, Yàlla dimbale la. Soo muñul itam, Yàlla du la dimbale de. Xamal ne itam ke kontante, mbégte, bànneex, jàmm, yiw, lépp mu ngi nekk ci ginnaaw ak njàqare de. Boo tiitee rek, boo jàqee rek, ginnaawam mooy jàmm, am xéewal, am mbégte, am tawféex de. Ginnaaw loolu itam mun a xamal ne ginnaaw jafe-jafe bu nekk rek, yomb-yomb moo cay tegu de. Loolu mooy lépp lu la Yàlla teg ci lor, lépp lu la Yàlla teg ci lor rek, xamal ne Yàlla la ko teg, te dara itam, dara mënu koo dindi, moom rek moo la ko mën a dindil. Lépp lu la Yàlla xéewale la itam ci wér ak kàttan ak wërsëg ak lépp, nga xam ne Yàlla la ko jox, ku la ko jéem a xañ itam day sonal boppam rek, kenn mënu ci dara de. Fa huwa, moom buur, qadirun, mooy aji àttan, ala kulli shay'in, ci lépp lëf de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Incha Allahu ñuy topp itam borom bi fii mi ngi wax toujours di jàngale nit ki pour mu dëgër ne natt fu mu mën a jógee rek ci moom la bàyyeekoo, te itam kenn mënu koo dindi lu dul moom. Te bu la xasee dimbale, ku la jéem a yàqal, faagaagal la, du sotti, ndax kum xas ba fal rek yow yaay falu, kum xas ba folli itam kenn mënatu laa fal. Ñu ko bëgg a topp loolu nag ci fuñ toll, na daw abonné ci page bi. Ñu leen dox jig daje ba suba incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.